Il est 19h54 minutes à Mamone. Arbitre bi consulté na ñaari mbër yi. Balla Gaye 2, Tapha Tine, dimanche 21 juillet 2024. Fii ci arène nationale, journée Albourakh Production. Combat empereur. Combat empereur la ñuy bëre. Diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine moo, Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw. Oh, jàppante bi tel na. Jàppante bi. Door. Door. Ortal. Tapha Tine, Balla Gaye. Combat bu gaaw. Door. Tapha am na ñaari ngemb. Balla ngi door. Balla ngi door. Tapha ngay. Tapha am na ñaari ngemb. Tapha ñaari loxo yi jàpp na. Balla Gaye 2 loxo yi jàppul. Balla ngi door. Balla ngi door. Yéemu naa ci Balla Gaye 2. Yéemu naa ci Balla Gaye 2.
Alaaji Basiroy sa baay, Mariam Diop Matar sa maam, donc Mari Matar, mani ma maangi, Mama Tari Bay Jaañ, kafere yaa ko moom, ana Papa Jaañ, du lay woo, Papa Jaañ ñi doo seen moroome.
Ku man sa morom.
Mama Tari Bay Jaañ. Ndogo fari matar, borom ni ma Cheikh Gadiaga doo maalaw asoy sa yaay Cheikh Gadiaga sama doom ji góor gi lay woo iri toppe doomi garmi yaa ngi teew ma ne Cheikh Gadiaga du lay woo ñii doo seen moroome.
Sama dengan Njaay ku man sa morom daan.
Morom daan.
Tapha Tine Balla Gaye 2.
Malo me sa tegi joor doo maalaw duba maalaw la wooye Cheikh Gadiaga sama doom ji góor jange maalo bi maalo du lay woo ñii doo seen moroome.
Alaaji Moom Njaay laay woo.
Cheikh Gadiaga maalo biri maar maalo may sa tegi joore Cheikh Gadiaga maalo biri ma sama doom ju góor jaangi ci kaw waaye Lamine Mbaye.